Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Lu jëm ci ñan ñoo war a jàngale ci université bi, maanaam ci daara alxuraan ji, ku wattu alxuraan, koo xam ne wattu na alxuraan te man koo bind, te it ñu xam ko ci njub, te pas-pasam it dëppoo ak njàngaleem Sëriñ Tuuba mi. Kon daal na wattu alxuraan, na ko mën a bind, na doon ko jub, na doon koo xam ne it pas-pasam dëppoo na ak njàngaleem Sëriñ Tuuba. Waaw, kii daal mën na cee bindu moom. Waaw, ki ci des, waaw, ba loolu la. Waaw, li nga xam ne moo nekk ci règlement bi mooy ku am 6 at mooy dugg ci daara ji. Ku nekkoon feneen it di fa jàng ba jóge fa bëgg a àggalee fii it, ba tey mën na fee jàng. Amma mag nag moo xam ne dafa laxas bëgg a jàng si, kooku de moom sóoraale guñ ko. Xëy na buñ demee ba ci biir liggéey ba, incha Allah mënees na koo seet.
Kon damay jox professeur mu am moom it leeral yu mu indiwaat ci question yi fi ñëw.
Normal nit ñi poser question boobu, parce que université bu aw boo xam ne yoon aw yoon moo ko taxawal, maanaam tarixa murit moo ko taxawal, toujours nit ñi dañuy xalaat ne dafa informel. Amul benn aspect informel. Reconnaissance su CAMES léegi Sénégal daf ko codifier, li ñuy wax maanaam dafa am yoon. Bu gouvernement Sénégal reconnaître université bi, reconnaître diplôme yi, ci ngay soog a dem CAMES. Loolu moo tax ñun ñu yoonal ci règlement Sénégal. Te lu sëñ Sam doon wax léegi, lu Yàlla dogal, autorité bi nga xam ne moom mooy reconnaître diplôme yi ak université yi, Yàlla def na ñun ñii ñoo ko yor. Man maa ko yor, foofu lay jaar. Donc mënuñu yor liggéey bu mel nii ba pare di ko bañ a def, ba nga xam ne bu demee suñu autorité bi am problème, parce que kayit yi foofu la jëm si. Te bu fa jëm see it, professeur Lamine Gueye dong laa, du ma ku bokkoon ci comité bi. Moo tax nga xam ne fépp fatt nañ ko, te loolu lu Yàlla di def, avant ñu fay dem la ñu tëral li loolu, noonu lañ ko jaarale. Ce qui fait que bu yóbbu foofu jotee, waa université bi dañuy tënk kayit yi mu dem. Bu ko ANAQ, parce que Autorité nationale d'assurance qualité la tudd, reconnaître, ñu envoyé document yi ministère, ministère def kayit yi, université bi doo ko yóbbu CAMES. Te en général képp ku jàll état bu Sénégal bi, boo demee CAMES doo am problème. CAMES mooy kóllëre googu nga xam ne, kuréel googu nga xam ne plutôt moo yor nag reconnaissance su diplôme yeeg université yi fii ci goxu Afrique. Donc amul problème. Te mais li gënoon am solo, reconnaissance bi nationale am. Te loolu bu soobee Yàlla ni ñu ko tërale, moo tax ma ci doon insister, parce que ñu bari dañuy poser question bi fii. Incha Allah problème mu reconnaissance du fi am. Leneen li mooy mag ñi bëgg a yokk xam-xam, kooku moom ci mbirum diine bi, sëñ Moustapha wax na ne dinañ ci réfléchir ñoom, mais taxawalaguñ ko. Prévoir nañ ay certificat nag ñun bu dee ci domaine faculté yi. Par exemple hautes études commerciales bi ñu doon wax, nit mën noon na jàng ba yu toll benn niveau, am brevet wala baccalauréat, yoroon entreprise am ba nekk fa kilifa, nga xam ne soxla na amaatub certificat en gestion, certificat en comptabilité, certificat en informatique, certificat en technologie alimentaire. Bu boobaa duñ ko viser loo DUT wala ay licence ak yooyu, kooku amul jot loolu. Certificat nga koy jox, mu am di këyit woo xam ne dina reconnaître xam-xamam ci domaine boobu. Te lu Yàlla di def it, Sénégal mi ngi liggéey ci loolu. Xam nga, reconnaissance des acquis de l'expérience problème la woon Sénégal. Am mën nga am fii koo xam ne ci mbirum jur li mu xam lu am solo la, mais moom jaarul ci école buy tàggat ki yar ay jur. Waaye kooku boo demee natt ko, Xool lim xam ci jur, kañ la ko commencé yor, jur gi mu yor nu mu toll, nga déglu ko. Léegi Sénégal mi ngi liggéey ci nga mën koo jox këyit bu koy permettre mu am diplôme. Te loolu, incha Allah, yaakaar naa bu université bi di démarrer, dina fekk gouvernement Sénégal bi régler problème boobu, parce que problème bu mag a mag la. Xam nga li fi nekk ci commerçant yu am xam-xam te soxlaw këyit wala soxla reconnaissance, mën a jàng à distance, yor seen këyit, moom entreprise bi ba pare di fa jàngale, dañ ko soxla ñun. Ce qui fait que loolu, bu soobee Yàlla, certificat yi lañ koy jéem a régler, te loolu prévoir nañ ko déjà ci biir jàngale mi. Voilà.
Jërëjëf professeur, leeral yi am na solo lool. Jàpp naa ne ñi amoon ay laaj yu jëm ci daara ji, jàngu bi, am nañ satisfaction wala boog seen laaj indi nañ ci ay leeral bu baax a baax. Kon bala ñuy yëkkati jotaay bi, ñu ngi ziyaarale Sëriñ Saalixu mu Cheikh Mouhamadul Mourtada, mi ngi yegg si léegi ci jotaay bi, nekk directeur général Institut Al Azhar yi ci Sénégal yi, di ko yóbbante ci ab ziar ci Sëriñ Mamor Mbacke Mourtada, nga xam ne li ñuy liggéey moom am na ci ay taxawaay yu ama am solo. Kon ndax njabootuk Azhar ak daara yu mag yi nekk ci Touba yépp, bi ñuy liggéey commission yi, ñoom ñoo ko liggéey, ñoo nekk ci biir loolu it, ndax ñoom ñoo ko doon dund, ñoo xam lenn lu nekk lañ ca war a dolli ngir mu gën a baax. Kon liggéey bi liggéeyu ñépp la, ñuy sant ñépp di gërëm ñépp. Bala ñoo jox Sëriñ Ahma nga xam ne mu joxe kàddu yu mujj yi, nga xam ne dañoo war a dallu ji léegi, bu ko defee ndaw kondaay yi ak mbàkke mbàkke yi ma ko ñimee wax, maa ngi dalal seen xel ne man nañoo toog, am na barab yu ñu waajal yoo xam ne bu li ñuy séentu dinañ ko fa mën a jooxe bu baax a baax. Waaye commission yi nga xam ne gaaral nañ seen liggéey, te nga ñëw wala commission yi nga xam ne ñoo fi gaaral seen liggéey, muy alquran, muy majalis, muy école moderne, muy école spéciale, muy enseignement supérieur ak banqaas ya nekk ca biir, dafa amoon ak kuréel goo xam ne moo leen doon jokkale. Ndax liggéey bi nag, ngir mu ñu am ci résultat yi mu bëgg, munta ñàkk ab organisation. Ni ñu ko organiser woon ba am commission yooyu, dafa am benn lu ñuy wax comité restreint boo xam ne ñoom ñoo doon coordonner liggéey bi. Comité restreint boobu, Sëriñ Ahma mi moo nekk ca bopp ba, ndax moom mooy coordonnateur général bu Rawdu Rayaahiin, nekk it coordonnateur généralu liggéey bi. Commission boobu, ñi ci nekk doon saytu liggéey bi, ñun ñoo nekk ci wetu Sëriñ Ahma di ko ciy jàppale: Sëriñ Chouaïbou Kébé, Sëriñ Mamor Dem, Sëriñ Muntaka Jatara, Sëriñ Cheikh Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Muntaka, Sëriñ Muntaka mu Sëriñ Mamor, inspecteur Mouhamad Lo. Ñooñu ci coordination bi ak li jàppandal liggéey bi. Ñooñu nag teg ci boole ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon commission yi. Sëriñ Moustapha Diop Ndar moo jiite woon commission Alquran, Sëriñ Mbacke Abdourahman moo jiite commission Majalis, Sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud moo jiite woon commission école moderne, Sëriñ Alhaji Fallou Ndiaye Guédé moo jiite woon commission école spéciale, Sëriñ Mor Faye, professeur université Gaston Berger, moo nekkoon ci biir comité restreint bi, teewal fi mbooleem universitaires yi nga xam ne professeur Lamine Gueye mi ngi leen doon tudd, mu yoroon faculté yi jëm ci agronomie, science agronomique ak technologie de métier, Ak Sëriñ Abdul Ahad Lo, mu doon saytu li nga xam ne mooy faculté bi yor njàngum lislaam mi ak arab. Waaye ñuy sant bu baax ci liggéey boobu Sëriñ Cheikh Waalo ñëw na ci jotaay bi, ci ñi nga xam ne ñoo doon saytu enseignement supérieur bi ci la bokk. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon bëgg a leeral tey. Ki nga xam ne nag mooy jëwriñi liggéey bi di Sëriñ Ahmad Badawi, kon mu ngi koy jox rek mu yëkkati kàddu yi cant, ndax moom kàddoom incha Allah ci ngoon gi bu sëriñ bi teewee ci la koy yëkkati. Lépp loo xam ne nag wax nañ ko ci nun ci ay njuumte wala ay dëng-dëng, ni nga koy jéggalu bu baax a baax, ñaan suñu boroom mu jéggal ñu ko. Kon loolu mooy jotaay bi. Ginnaaw bu ñu dalale waatee suñu mag Sëriñ Moustapha Diatara mi doo ko yegg si léegi, dañuy jox rek Sëriñ Ahma kàddu gi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Kon Sëriñ Ahma, kàddu gaango.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Saalix moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Sëriñ Mouhamadou Xabaan ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di ñaan ñu jottali ñu ko mbooloo mi yépp. Ñu di leen nuyu, di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi te may ko wér ba yéene ji mu yéene liggéeyal sëriñ bi yépp ci toolub lislaam, ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, mu mën koo def ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di leen sant lool ci jataay bi ci turam ak ci ndigalam, ndax dafa doon jataay boo xam ne ab jataayama, bis boo xam ne bisu boppam la, mu jagleel ko ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci xam-xam, muy jàng ak di jàngale. Xëy na ñoom turu boroom xam-xam yi lañ leen tudde, waaye ñoom dañoo mel ne dañoo xaw a ragal tur woowu, ñu bëgg kon ñu tudde leen ñiy yëngutu ci xam-xam. Sëriñ bi yàgg ko def, defe naa bu ma jumul bi mooy juróom-ñett wala juróom-ñeenteeli at. Ñu ñaan mu yàgg ko def lool, at yu bari lool te ànd ak jàmm ak salaam. Moo jàppal boppam bis bi, yëgleel ko boppam, di ko toppal boppam itam. Wax ne nag lim ci jublu, xam naa dana ko waxaat bu ñëwee, mooy kañ leen, ñaax leen, soññi leen, sant leen, gërëm leen. Moo ko waxal boppam, at mu jotit mu di ko baamu. Loolu nag di lu rëy, ndax boroom xam-xam wala ku yëngutu ci xam-xam ku toll ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha bàyyi ko xel, wax kàddu yu rëy yooyu jëme ko ci moom, loolu ab soññi la, waaye mbégte la, waaye itam ab sag la. Kon ñu ngi leen ci dalal ci bis bi ci turam, cant gi moom moo koy defal boppam. Mu doon bis boo xam ne it moom ci boppam moo wax ne nañ ko jagleel liggéeyam bii, muy mashruu bi nga xam ne moom la bëgg a defal lislaam ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu. Wax nañ ko ba tàyyi, waaye fàttali du doy. Dafa doon liggéey boo xam ne moo fi indi woon yonent yi alayhimu salaam, rawatina sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ñi nga xam ne ñoo ko fi wutu itam ci lool yi lañ nekkoon, rawatina nag Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu bunt, di sunu yaakaar ci moom. Mooy rek yar nit, defar ko, mu mën a defar addunaam, mën a waajal àllaaxiraam. Loolu rek mooy risaala bi: defar nit àdduna, mu waajal àllaaxiraam ngir mu mën a defar lu ëllëg. Loolee nag yoon wi ci jiitu mooy jàngal ko ba mu xam, nga yar ko ba mu tegu ci aw yoon. Loolu mooy mission bi nga xam ne mboolem ñu baax ñi ci lañ nekkoon. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee fekk mboolem bokkam yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci loolu lañ nekkoon, kenn ku nekk dox ci jéego yu sori, bay ci itam waar wu yaatoo yaatu. Waaye liggéeyub lislaam boo xam ne du mat du jeex, waxtu wu nekk rek ku ñëw da nga cay nekk kem la la ca sunu borom may ci kàttan, ba fu mu yemale sab liggéey, bu keneen ñëwee itam moom itam tàmbalee foofa ab liggéeyam. Loolu moo tax bi mu ñëwee fekk kilifaam ya, waajuram ya, Ak ña sëriñ bi defaroon, bokki sëriñ ba ña àndoon ak moom, ak mboolem ñu baax ñi nekkoon ci loo tool boobu, mu ne moom itam mënta génn tool boobu. Tool boobu rek ci lay dal, fas yéene cee bay aw waaram wu yaatoo yaatu. Mu seet waar yépp nag, bu ci nekk ñu dox ci ay jéego, bu ci nekkin ma nga cay bay. Waaye nag bii nga xam ne moom ci la ko Yàlla xiiroon naka jekk, mu nekkoon ci, mu bëgg cee yaatal nag aw laaj ci lool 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 lool, te mooy yar nit ñi, defar leen. Moo tax mu taxawal liggéeyam bii nga xam ne mooy liggéey bu am solo bii. Liggéey bi itam, ni nu ko waxee, ba mu ko diglee rek, dañ ne nañ jéem a xam lu sëriñ bi bëgg, lu muy deflu, bala ñoo xam nuñ koy defee. Loola ci lañ waxtaanoon di, waaye nag lépp tegu ci ndigalam, ndax sëriñ bi, ni ma ko waxee, mooy toppal boppam liggéey bi, moo koy saytul boppam. Ci lañ tërale woon commission yi wala lijaan yi nga xam ne doon nañ fi jàll léegi, ba kenn ku nekk ci ñoom, defe naa ne lim leeral ci ab liggéeyam ba mu doon def, du ma ne doy na, waaye lu ca bari leer na. Tàmbale ko ci njàngaleem alquran mi nga xam ne Serigne Moustapha Diop Ndar, macha Allah, lim ci wax, ñi bokkoon ci liggéey bi sax am na luñ ci déggaat loo xam ne xëy na rëccoon na leen wala fàtte woon nañ ko. Teg ci Serigne Mbacke Abdourahman bi nga xam ne moom itam moo jiite li aju ci wàllu majalis yi. Loolu moom itam leeral na ci leeral yoo xam ne jàpp naa ne liñ ci mën a dolli bariwul. Xëy na benn tomb rek la fàtte woon a yegg, muy li aju ci finance islamique, nga xam ne dafa bokk ci li ñuy faral di wax ci jamono ji, doon loo xam ne mën nañoo wax ne dafa xew. Mboolem ñi yëngutu ci wàllu finance léegi dañu dugg ci finance islamique. Finance islamique nag, ñi koy jàngale, biñ ko saytoo, mën a gut a doon département boppam, mën a gut a doon diplôme, comme ni ko professeur Lamine Gueye doon waxee léegi, ndax heure yi ñu ciy jàng mënta weesu 100 heure. Jàpp nañ ne ci ñu koy jàngale ñëpp ay formation lay doon. Kon certificat la mën a génn lañ ci mën a joxe. Loolu nag ñu xool ne kon dañ koy dugal ci majalis bi, nga xam ne daanaka fiqhul muamalaat lay doon. Ki jàng majalis nag ba àgg ci, moo xam licence la wala mu àgg ci niveau bac wala mu am ci kem la ko sunu borom mën a may ci wàllu googu, kooku mën nañ ko former ci diir bu gàtt, mu nekk expert ci finance islamique. Nga xam ne bu ko Yàlla dogalee, majalis bi ñu tëral fii ëllëg, képp ku soxla ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo spécialisé wala ñu am taxasus ci wàllu finance islamique, mën nga koo jële si Touba. Nga xam ne kon, macha Allah, li ñu doon wax ne dañoo téye li fi nekkoon, mooy njàngale mu njëkk mi ñu fi nekkoon, nga xam ne dafa ànd ak lislaam ñëw ci réew mi, sàmmal no lislaam ba mu yegg si fii, dañ koy téye nam nekkoon, waaye dañ koy tollaleeg jamono. Mooy xam-xam yi nga xam ne jamono soxla na ko, te xëy na daawuñu ko jàng bu njëkk ndax xewutoon, waaye amoon na fi, ndax fiqhul muamalaat naka jekk moo fi nekkoon, dara soppeeku ci. Waaye léegi nag dañ koy dëppaleeg ay techniques yu bees, ay xam-xam yu bees ci wàllu comptabilité, ci wàllu gestion tuuti, ñu mën a nekk ay expert ci wàllu finance islamique. Kon loolu beneen certificat la boo xam ne dana génne ci mu jamoo Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati. Beneen aju wàll gi nga xam ne tam moo aju ci li ñu tuddee école spéciale wala njàng mu gaaw mi nga xam ne dañ koy defal ñu teel a mokkal alquran, ñu bëgg leen a gàttandu, bëgg leen a sàmmal seen waxtu, ndax waxtu lu cher la ci doomu aadama, rawatina ab jullit. Moom itam sëñ Fallou Ndiaye Guédé leeral na ci leeral goo xam ne defe naa ne leer na nañ. Ñu ciy fàttaliku itam di ci sant sunu mbokk di sëñ Modou Guèye Parcelle. Sëñ Fallou junj na ko, ku ne xam ne ne yàgg na ci, bokk na ci ñi ko njëkk taxawal ci Sénégal, def ci liggéey bu ama am solo. Moom itam moo ak sëriñ Fallou ñoom ñoo nekk ci liggéey bi. Ay atam ak kàttanam moo ko mayetul xëy na, waaye nag ñoom ci lañ ci nekkal te ñu ngi ci jokkoo ak moom. Bu dee meneen njàng mi nga xam ne itam moo aju ci wàllu école yi nga xam ne mooy madaris nizamiya yi fi nekk, loolu moom itam sëñ Cheikh Abdoul Wadoud defe naa leeral na ko anam goo xam ne leer na nañ. Yaakaar naa ne ay laaj bareetu ci. Ci foofu la ñu nuyu, la ñu dugg di nuyu Serigne Saleh moom Cheikh Mahamadul Murtada ak Serigne Murtada Diop moom Serigne Murtada Diop moom itam Fallo ak Serigne Moustapha Njekk. Maa ngi leen di seen ñoom ñëpp, ndax ñoom ci wàllu googu Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ci, muy école yi Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne taxawaayam ci diine, taxawaayam ci yoon wi, taxawaayam ci lislaam ci Sénégal, kenn mënta waxtaan waxtaan wu toll nii te tuddoo ko, delloo ko njukkal ci jëf ju rëy ji nga xam ne def na ko ci. Kon ñoom ñooñu ñoo àndoon di taxawal programme boobu yi nga xam ne ni ko Serigne Cheikhouna waxe woon, dañoo seet li nga xam ne jar na cee yokk, ñu yokk ko ci, yi nga xam ne xëy na bëggees na koo jubbanti, ñu jubbanti ko. Waaye ñoom ñi nekk ci liggéey bi, ñoom ñoo ko doon def, ànd koog nag mbooloo mu bari moo xam ne mu fasantikoo lañ, mu jógee ci wàllu gu nekk, muy jóge ci mboolem ñi nga xam ne loolu seenu wàll la.
Sëñ Maam Mor itam moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñu di ko yóbbante nuyoo. Gis nañ ne liggéey bi ñuy def moom mi ngi ci. Ku ne xam ne ne ubbi na ab jaamia boo xam ne defal na ko Cheikhul Khadim fii ci Touba, muy jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba. Keroog bi ñu koy ubbi, bi mu noppee dafa yëkkati caabi yi teg ko ci loxob Cheikh Mouhamadul Mourtada, wax ko ne ko kat liggéey Cheikh Mouhamadoul Mountakha, tur yi dañoo jege moo tax Mourtada al Muntaqa, mu indi ko teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha, wax ko ne ko daara ji daaray Cheikhul Khadim la, yaay Cheikhul Khadim. Kon dama bëgg lu jot gi ñàkk-ñàkk, lu jataay bi jafe-jafe, nga dimbale ñu ñëw ma yëkkati caabi yi teg ko ci sa loxo, ndax liggéeyub Serigne Touba la. Keroog Serigne bi li muy xat-xat ak li jamono ji kii jógal na boppam ba yegg fa. Sëñ Maam Mor yëkkati caabi yi teg ko ci loxoom, mu sant nu bind ay kalima, ay kàddu yu am solo yoo xam ne moom ci boppam moo nu ko wax. Lañ ci bind lépp Cheikh Mouhamadul Mountakha moo nañu ko wax. Kon jàngukaay boobee moo jàngukaayu Cheikh Mouhamadul, muy jàngukaayu sëñ Maam Mor boobu mu taxawal, jàngukaayu Serigne Touba la. Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy kilifa gi, moom la ko jébbal, moo yor liggéey ba. Kon loolu itam ñu ngi koy ci sant moom it, di ko nuyu, di leeral loolu, xam ne liggéey bi benn liggéey bi la, liggéeyub Serigne Touba la ci toolub Serigne Touba. Di sant sëñ Murtada Diop ñoom ak sëñ kii ñoom, ni ma ko waxee, ñi nga xam ne ñooy jiite école yi Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma yi. Ñooñu itam ñoom ñoo àndoon ak sëñ Cheikh naa ñoom ak mboolem commission boobu ñu def liggéey boobu, ndax ñoom itam ku ne xam na taxawaay bi nga xam ne daara jooju am na ko ci réew mi. Bari na ay professeurs yu nekk université di fa jàngale ci ay wàll yu fasantikoo yu wuute, ci daara jooji lañ génne ba tey ñu nekk ay professeur di jàngale ca Ndakaaru ak ca Ndar, waaye ñëw nag bokkaat ci liggéey bi. Kon liñ fi tëral ñoom ñoo ko tëral, ëllëg itam ñooy ànd di ko jëfandikoo. Loolu moo tax ñu waxoon sëñ Murtada ne ko mboolem école yi nekk ci dëkk bi na leen woo ñu teewee jataay bi, ndax dañoo bëgg ëllëg buñ noppee ci lii ñuy tëralal Cheikh Mouhamadul Mountakha, bépp daara bu nekk ci dëkk bi tëkku ci njàng moom yi, nga xam ne ëllëg ak si biir ku fa génne da nga mën a daal di dugg ci université Cheikh Mouhamadul Mountakha bi, waaye da nga mën a dugg itam ci bépp université wala bépp njàng moo xam ne bëgg nga koo jàngale. Foofu itam ñuy tudd kilifa gu fi teew, moom itam sëñ Moustapha Dem. Ku ne xam na taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci liggéey bii ca woote yu njëkk ya ba ko Cheikh Mouhamadul Mountakha tàmbalee wate muy jataay bi, waaye bi mu tàmbalee liggéey bi itam moom itam li ñu waxoon ci sëriñ Modou Guèye mooy ay atam ak kàttan gi, waaye teewut sëñ Mamor Dem a ngi fi teewal ko fi di fi def taxawaay bu rafet a rafet. Sëñ Mamor ñëw na kon bokk moom sëñ Moustapha ñëw na, waaw, sëñ Moustapha ñëw na, waaw. Kon moom mi ngi kon ñu ngi koy jottali kàddu yooyu. Bu dee li aju nag ci wàllu université bi, moom itam ni ngeen ko déggee, defe naa ne sëñ Abdoul Ahad Lo ak mboolem ñi mu àndaloon commission boobu, ñu ciy nuyu di ci gërëm sëñ Cheikh moom, sëñ Cheikh Waalo moom itam nga xam ne taxawaay boobu ku ne xam ne taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci naka jekk ba fii mu nekk nii, moom itam mi ngi ci jataay bi ak sëriñ Abo Chouaïbou Kébé ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak sëñ Abdoul Ahad ci commission boobu yi. Ñu def ci liggéey boo xam ne sëñ Abdoul Ahad leeral na ko, jàpp naa ne moom itam amatul les ci mën a yokk. Sëñ professeur Mor Faye moom itam ci ñoom niñ fonkee kilifa ak sëñ Bachirou maa ngi koy seen, moom itam bi professeur Lamine Gueye teewee moo tax ñoom ñëpp ñu delloowaat ko kàddu gi, ndax moom it ku ne xam ne ni mu demee ci yoon wi, demee ko ci kër gi, waaye ni mu ko waxee léegi, lépp loo xam ne mooy wane qualité am njàng ci université yu Sénégal, Yàlla dogal président dénk ko ko, te moom moo jiite woon commission boobu naka jekk boobu loolu xewagul, bañ ko tàmbalee xalaat ba tey moom lay àndal ci liggéey bi. Loolu day wane ne Serigne Touba lépp loo xam ne lu mu yittewoo la rek, sunu borom daf koy tënk wala da koy taxañal wala da koy lem, mu jële ko fu mu mën a nekk mu ñëw teew ci kanamam. Loolu moo tax liggéeyam bii biñ ko tàmbalee, yaakaar naa ne at mi xëy na te rombagul lu bari, waaye ku déglu sànq leeral yi ñu fi leeral nga xam ne kon lépp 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 noppi na.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.